Salut la famille, j'espère que vous allez bien. Gannaaw bi leen nuyuwee, jox leen seen wàccuwaay. Sama gars yi, namoon naa leen lool. Dañoo jëloon benn pause bu ndaw, doon noppaliku, amoon ci ay yitte yi nga xamante ne nii moom lañ nekkoon. Tey nag dellusiwaat nañ, nar a tàmbaliwaat suñuy vidéo. Mais tey dañuy ñëw nar a wax ci Ameth Ndoye mi nga xamee ne nii jàpp nañ ko, mu ngi garde à vue gannaaw bi nga xamee ne nii def na ab accident, mbëkk ab moto. Toog ci plateau télévision, avoué ne moom dafa mbëkk ab moto. Booy bi nga xamee ne ni mbëkk na ko, booy bi mu ngi sonn naan ko: "Grand, bu ma deewee bul fàtte sama yaay." Ameth Ndoye toog ci plateau bi di jooy, wëlbatiku ànd ak Cheikh Yérim Seck, duulkat bu mag bi nga xamee ne nii moo dàq fen ci biir Sénégal, di def seen conférence de presse ne dañuy créer seen mouvement, di wax ne Ameth Ndoye dañoo nangu permis, supprimer données yi, te loolu lépp dara du ci dëgg. Dinañ leen leeral lépp ci biir vidéo bi. Mais maa ñu dugg ci sujet bi, dañuy ñaan képp ki nga xamee ne nii gan nga ci chaîne bi wala yaa ngi soog a seetaan suñu vidéo te abonné go, nga abonné ci chaîne bi, aimé vidéo bi te nga wax ñu saxlaat ci commentaire yi. Sama gars yi, aimé leen vidéo bi bu baax a baax, loolu mooy tax YouTube mën a conseil suñuy vidéo. Ñi nga xam ne nii abonné guñu ci chaîne bi, ñu mën a seetaan suñuy vidéo, dem ba abonné ci chaîne bi.
Bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo, bul fàtte abonné, liker, partager, parce que ça nous aide vraiment.
Profite ki ma mbëkk sànq. J'en profite ki ma mbëkk sànq. J'en profite ki ma mbëkk sànq. J'en profite ki ma mbëkk sànq. Bi mu ko tiimee muy souffrir, lu ma wax: "Grand, bu ma deewee sax baax na, mais dimbali ma sama yaay." Ma ne ko: "Doo dee." Mu ne ma: "Sama doom yi laa doon lijjanti ji seen jàng, dafa jafe woon, ma rayante ba dem yóbbul leen ko. Ngaay laa dëkk, doon dellu si waat Tëngéej pour liggéey si. Su ma deewee wàcc naa, mais bul seetaan sama njaboot."
Ah, mooy yéen.
Dafa désolé waay.
Sama gars yi, vidéo bi ñoo ko seetaanandoo. Dégg nañ kàddu yi nga xam ne nii Ameth Ndoye yëkkati woon na ko ci benn plateau télévision, di avoué ne dafa mëkk ab benn dawalkatu moto ba dawalkatu moto bi sonn naan ko: "Grand, bu ma deewee bul fàtte sama yaay." Kon Ameth Ndoye, li nga xamee ne nii moom lañ ko jàppee, bu ko kenn nekk di ko politiquer, ndax Ameth Ndoye dafa doon dawal, mbëkk ab dawalkatu moto, ñu arrêté ko, laaj ko permis, mu génnee benn attestation. Attestation bi ko gendarmerie ne ko: "Demal nga jëli ci sa permis te nga ñëwaat", ndax attestation lu muy signifier mooy nit ki dafa def infraction ba ñu nangu permis, jox ko attestation. Léegi nag Ameth Ndoye wëlbati ko ànd ak Cheikh Yérim Seck, def seen mouvement, di fen seen fen yu tooy xepp, naan dañoo nangu permis Ameth Ndoye, dañoo supprimer données yi ci ordinateur yeeg, di inventé seen inventation yi nga xam ne nii dara du ci dëgg, lépp seeni scénario la. Te Cheikh Yérim Seck moom dafa fen a fen a fen a fen a fen ba àdduna bi yëpp xam ne Cheikh Yérim Seck moo dàq fen ci àdduna bi. Tey nag dañ leen ci nar a andil ay leeral yu am solo yi nga xamee ne ni Ngoné Saliou Diop def na ko ak waa plateau woom, wax affaire yi nan la demee, ndax ñi nga xamee ne nii ñoo féetee ci opposition bi, ñoom lu dul fen mënuñu ko, lu dul wër di kàcc, di inventé, jéem a yàq xelu sénégalais yi, jéem a yàq xelu suñu yaay yeeg suñu papa yi, ndax ñoom lekk la ñu mën a yàq seen xel. Mais ñun jeunesse bi yeewu nañ. Na leen dem seetaan ji vidéo bi te ñu ñëwaat.
Dëgg du rombi nopp.
Ameth Ndoye moom dañ ko gannaaw accident boobu dañ koo teg loxo. Biñ ko tegee loxo, laaj ko: "An sa permis?" Mu ne yorut permis parce que dañ koo attesté. Ñu téye oto bi, ne ko: "Demal nga jëli ji, an sa permis?" Mu ne mi ngi Dakar. Ñu ne ko: "Demal Dakar nga jëli permis bi nga ñëw." Léegi demal Dakar jëli sa permis ñëw, nan nga si mën a xaaree lundi ba démb bi ñu lay jàpp si? Entre temps su ñëwaatul, c'est parce que amul permis. Et comme ni ma ko waxee, am na ñu bëri ñoo xam ne boo yoree oto, au lieu nga dem wuti permis, da ngay dem rek benn waay bind la attestation, bu jeexee mu renouveler la, mën nga see daw at. Te bëri na.
Attestation bi le 8 lañ ko jox, moo waroon présenté wu le 10.
Waaw, léegi.
Tey la ñaan, tey la kan?
Et puis plus grave.
Tey la ñaata?
25.
25.
Démb lañ ko jàpp. Le 24. Démb lañ ko jàpp.
Waaw.
Kon ça veut dire def na diir. Mooy fi ma daanee, loolu moo tax ñu defoon avis de recherche contre moom, mën ko ñëw jël si ci conférence de presse bi.
Léegi moom bi mu fa bàyyee attestation bi, takk der yi ñoom ñoo dem ci base de données bi, xool maanaam numéro bi nekk ci attestation bi ba xam correspondre na ak numéro permis bu Ameth Ndoye. Il s'est trouvé que numéro boobu noonu permis beneen nit la. Numéro permis boobu ñu attesté, numéro beneen permis wu keneen la. Maanaam permis bi am na, mais permis bi du Ameth Ndoye moom moo ko moom, beneen tur moom moo ci nekk.
Donc foofu rek mbir yi tàmbali naa jaxasoo. Léegi ñoom ils ont voulu anticiper, mooy bala ñu laa jàpp nga génn ci kanamu dem ci benn chaîne taxaw yuuxu wax ay mbir. Su ko defee bu ëllëgee suñu nee jàpp nañ diw, ñu ne ah moom de fii la nekkoon di wax lii moo tax ñu jàpp ko, wala daa génn fii di def conférence de presse moo tax ñu jàpp ko. Et puis li Salma doon wax léegi mooy waxu Cheikh Yérim dafa gën a dugal Ameth Ndoye, mooy ça prouve que ñoom xam nañ ne moom amul permis et que foofu faux et usage de faux am na fa. Yow imaginel soo génnee di wax ne Ameth Ndoye, et puis très grave, tey dafa accuser ñooñu nga xam ne ñoom ñooy takk der yi, wax ne ñooñu dañoo nekk di comploter. Maanaam dañoo ñëw, maanaam Ameth Ndoye yor permis am, ñu dem ci base de données rocci permis Ameth Ndoye ci base de données bi. Loolu la ñu tuumaal gendarmerie, te loolu moom yaakaar naa ne loolu mënuñu ko bàyyi mu jàll. Donc cette affaire là jàpp naa ne lu simple la, benn citoyen la boo xamante ne nii comme man comme keneen ak keneen, jàpp nañ ko, laaj ko an sa permis, yorut permis, mu ne nee na permis moom mi ngi Dakar, dem jëli sa permis Dakar. Loolu c'est pas compliqué, da ngay dem jëli ko vite fait ñëw indiwaat ne ko sa sëñ bi sama permis ngi nii. Surtout su fekkee il s'agit d'un accident, c'est pas compliqué. Mais bu dee suba si la am wala ngoon si, vite fait damay dem Dakar jëli permis bi ñëw ne la sëñ bi permis baa ngi nii, nga dem gisaatuñ la. Pendant ce temps ñu gis si ay plateau de télévision nga toog di yuuxu, di jooy naan ay xawma arena wak non mais sëñ bi c'est extraordinaire. Après nga dem taxaw ànd ak Yérim, mais li muy wax mooy dëgg quoi, Papa Ousmane.
Franchement.
Gars yi dañoo tàmbal Sénégalais yi di wax lu dul dëgg ba nit ñi miin leen, c'est-à-dire tu vois leur visage da nga xam ne ñii duñu ay waxkatu dëgg. C'est un danger dans un pays, maanaam di sos di sos di sos ba nit ñi buñ la gisee. Keroog laay wax sama wax waaye dinaa ma da ngay Yérim. Mais imagine ça waay, c'est dangereux. Yow nga dem ba ci biir réew ñëpp xam nañ ne kii lii moom mooy talent am quoi, yow ci biir dëkk bi. C'est très dangereux, donc yoon na si def li si war.
Da nga yërëm noo def?
Ah bu woon naa xaru kay.
Lan nga wax?
Li ma wax tamit.
Mën na ko jàpp noonu ko.
Soriwul loolu.
Faa nga wax ma li nga wax quoi.
Nee na soriwul noonu.
Soriwul ko, mais c'est extraordinaire. Donc yoon na si def li si war. Et puis ces accusations yi nga xamante ne nii moom la Cheikh Yérim Seck, bu fekkee kenn du ko si topp, mais su subaa ma xëy suba ma ne man tam policiers yi dañ maa sosal wala dañ maa defal lii wala leneen ak leneen. Loolu je pense que c'est des choses yoo xam ne ça peut pas passer. Na si yoon def li mu war a def. Xam nga parfois fexe ba yoon am mën na nduru yenn, mën na nduru ci bëtu ñenn ñi que voilà gis ngeen ñoom dañuy opposé wu moo tax ñu leen di jàpp. Mais damay delluwaat ci waxu président de la République. Dafa wax ne sous son magistère li nga xamante ne nii moom moo di ordre politique du mës a féete kaw li nga xamante ne ni moom moo di ordre li nga xam ne moo di justice bi. Donc loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax te ñu teg ko ci yoon ak lu mu mën a indi comme situation. Nit ñi seen xel na ñaaw, dinañ njort ne ah ñii waruñu def lii, mais na mbir yi juste rek, te bu juste jàpp naa ne lépp dina leer ci kanamu nit ñi.
Yow Fary teel nga ci xëy démb xaw ma gontoo ko. Dossier lu ne yónnee nga ma ko ci.
Dossier bi de depuis lundi bi choc bi amee.
Dëgg du rombi nopp.
Sama gars yi, vidéo bi ñoo ko seetaanandoo, dégg nañ kàddu yi nga xam ne nii kii di Ngoné Saliou Diop ak waa plateau télévision ñi nga xamee ne ni moom lay àndal di def émission, kàddu yi nga xam ne nii yëkkati nañ ko muy ay leeral yu am solo jëmale ko ci arrestation kii di Ameth Ndoye. Affaire yi nag nii la demee. Ñi nga xamee ne nii nag ñoo nekk ci opposition bi, ñoom amuñu dara lu ñu wax, amuñu dara li nga xamee ne nii mën nañ ko teg ci table bi. Élection yi nga xamee ne nii nag moom la ñuy jëm muy élection législative yi, ñoom nuñ ko nar a jàpp mooy di wër di sosal ñi nga xamee ne nii ñoo nekk ci nguur gi, di wër di attaquer ki nga xamee ne nii mooy premier ministre Ousmane Sonko. Kaa Ameth Ndoye bu ko kenn politiquee, lii dafay wane ne yoon am na ci réew bi, justice mu ngi def liggéeyam, police mu ngi def liggéeyam, gendarmerie mu ngi def liggéeyam. Képp kuy dawal nekk ci tali bi te amoo permis wala ngay dawalee permis jàmbur, bu ñu la jàppee di nga am problème. Kon dem leen ngeen wuti ji ay permis moo gën, ndax accident yi dina mën a wàññeeku, ñu teg lépp ci yoon. Sama gars yi, vidéo bi tey loolu la woon, di jéggalu ci raar bi nga xamee ne nii raaroon nañ ko, du dara lu dul noppaliku lañ doon def, amoon ci ay yitte yi nga xamee ne nii moom lañ nekkoon. Di leen jox dig daje ci beneen yoon ci beneen vidéo. Jërë ngeen jëf.
Bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo, bul fàtte abonné, liker, partager, parce que ça nous aide vraiment.